Dina jot dëgg gi feeñ. Moom Tahirou Sarr nee na: « Je lève des fonds pour l'État, mais je ne prends jamais d'intérêt. Tout franc trouvé sur mes comptes a une origine licite. J'ai 800 emplois directs et entre 1800 et 1900 emplois indirects. 40 000 familles à Dakar ville et ailleurs occupent mes terrains sans droit. J'étais impliqué 40 000 familles, 40 000 familles.
40 000 familles. Occupe mes terrains.
Waaw.
Samay terrain man.
40 000 familles, 40 000 familles yoo xam ne nee nañu ci ay terrain wu Tahirou Sarr la ñu dëkk te amuñu ci benn droit.
Te ñooñu boo xoolee ñi ngi ak seen i kayiti kër.
Yu légal.
Naan ñoo ko moom.
Yu légal.
Tahirou Sarr moom mi ngi revendiqué, nee na moom kër yooyu.
J'ai gagné en 2003 40 milliards dans une opération au Tchad. Kii dey alaaji mooy Tahirou Sarr bi nga xam ni moom nee na lépp li nga xam ni am na ko instant bi lu leew la.
Dafa mel ni parewut pour bàyyi de.
Lu ñu mën a justifier la. Waaye lii lépp nag dama yaakaar ni dafa am lu ko waral rek. Parce que
Parewut pour céder de.
Tahirou Sarr bu taxawee mu ni Sénégal moom cundung alaaji. 40 000 familles, 40 000 familles alaaji.
Ah, ne bu ñu maa ngi jommi naa nag. Wax dëgg Yàlla.
Alaaji. Touba est-ce que mat ñaata fa Touba? Waay waay, waroon naa am données yi. 40 000 familles yoo xam ni terrain yu ñuy dëkkee, Tahirou Sarr nee na moom moo ko moom.
C'est grave ça.
Mais est-ce que Sénégalais yi ñi ngi maanaam ñi ngi rendre compte ci moom Tahirou Sarr ni nga xam ni maanaam impliqué woon na ko ci ni ñu doon caxat caxatee li nga xam ne moo di suñu suuf? Te man lii wax naa ko la fois passée, man gëm naa ne àdduna du neex ak yàgg ba mu dem naan dafay yëkkati famille yooyu noonu. Lii daf ko utiliser ci suñu tour ñun, mu nekk ay titre foncier yoo xam ne tey mën na ko teg comme garantie ci banque yi, alaaji. Mais alaaji, lii man su ma ko joxoon ma tekki sax man mi.
Ah, 40 000 familles.
Parce que foo dem tàllal ko.
20 familles rek.
Comme kayit.
Fuñ dëkk ci Dakar moom boo ko jox mu tekki sa kanam ak 40 000.
Xoolal.
20 familles
Yàlla xam na ni, yàlla xam na ni lii nii man xam naa ne amul benn soxla ci famille yi fa ñu dëkkee ak seeni kër, mais lii tey daf lay permettre à ce que business boo bëgg a def ci réew mi, financement du la të. Parce que lii kayit gi foo ko tàllal
Réew man kii wax bitim réew nga naan réew mi, kii génn bitim réew nga.
Banque boo ko tàllal, sëñ bi, loo ko laaj ci xaalis mu jox la ko.
Tudd na fi Tchad, tudd fi ban réewaat encore am na.
40 000 léegi nag lii tey jii.
Tchad ak Mozambique tamit.
Xam nga kayit gii tey banque boo ko tàllal tey, loo ko laaj ci ay koppar mu yëkkati jox la ko, nga dem dóor sa business, ñëw fay banque bi, dikk tëdd jaaxaan ak sa kayit. Heure boo soxlawaatee xaalis, demaat delluwaat ci banque bi, tàllal ko ko, banque bi débloqué xaalis jox la ko. Parce que lii moom amul banque boo koy tàllal comme garantie muy jiixi jaax. Man lii alaaji, man su ma ko joxoon alaaji, mais léegi ma doon am bàyyi jile mbay ci réew mi.
Ah, man kay Tahirou Sarr, man ku mel ni moom dama ko mës a gis man.
Mais 40 000, 40 000 familles.
Gars yi ñi ngi naan ay Njuga Kebe, ay Jili Mbay, ñooñu nga xam ne ñoom la Sénégal daan def muy ñoo xam ne bu ñuy ut repère ci milliardaire, ñooñu lañ daan visé. Mais Tahirou Sarr muy sëñ bi, 40 000 familles nag, nu ko nit di moomee 40 000 familles fu ñu dëkk? Mooy li gars yi doon wax naan diggante Dakar Plateau ba xaw ma fan moom mooy tolloog li Tahirou Sarr. Est-ce que moom calculé wul loolu tamit?
Te moom day yore titre foncier am, famille yi tamit am ci ñoo xam dañu yore seen titre foncier. Moom mu ni moom.
Maanaam bu ñu duggoon ci ay procédure fi mu toll nii, coow day bari. Bu taxawoon ne day nangu kër yooyu, coow day bari, parce que di nga gis ñoo xam ne dinañ génn seen ay titre foncier muy double titre yoo xam ne dafay am.
Xam nga lii lépp tey su amee, c'est parce qu'il était en connivence avec l'État du Sénégal. Il n'était pas n'importe qui ci état yi fi jotoon a jaar, c'est Tahirou Sarr la. Léegi nag ces gens là tey jii ñoo taxaw fii ci réew mi, am ñoo xam ne nee nañu di leen di dañ leen di jàppal tànk pour di leen blanchir. Am ñoo xam ne nee nañu dañuy taxaw di leen jëlal défense parce que xaalis bii ñu am ci ay milliards dañu ko liggéey, alors que presque ñii li muy wax naan xaalis bu ci am mën na ko, parce que booy xool moom ni muy def alaaji, mën naa ne ñàkku néew gu doole yi ak ñi néew doole lay dundee. Mooy que ni mooy Créanciers yi nga xam ne alaaji mi ngi koy jënd, dafay fekk koo xam ni yore na bor, dem ba mënatut a fay bor bi, mu dikk jënd bor bi. Nga xam ni moom tey ci néewal doole ay nit ak ci profito ci faiblesse su ñenn ñi, moom Tahirou Sarr ci moment yooyu la dikk di intervenir pour moom di ci dund, di ci maanaam gën a multiplier li nga xam ni moom mooy am-amam. Léegi nag tey, wax dëgg Yàlla, avec sa jub jubal jubbanti ak rupture bi nga xam ni en tout cas ñii ñi ngi koy woote, jàpp nañ ni war nañ ko mën a acté, te acté ko nag mooy poser des actes concrets yoo xam ni tey ñii nii dañ leen war a teg ci yoon ak ku ñu mën a doona. Pourquoi pas? Pourquoi? Parce que c'est Tahirou Sarr, ah, il a des milliards, milliards yoo xam ni, parce que Sénégal fii moom, wax dëgg Yàlla, nekk fi multimilliardaire, c'est comme ndoxum naan mii ngay naan, alaaji, jamono ji.
En 2003, 40 milliards laa gagné foofu la nga xam ne moom moo di Tchad. En 2023, 2003.
Du la wax 97, du la wax 85 de. 2003.
Vingt et quelques années.
Tombeek moment bi nga xam ni président Wade def na 2 ans ci pouvoir bi.
Waaw, vingt et quelques années.
Abdoulaye Wade moo dikk commencé banaliser ay milliards ci réew mi.
40
Mais waa les socialistes loolu leen mënti waxal, alaaji, ñoom bi ñuy dem bàyyi nañu fi réew bu ne ñumm.
Kañ la Youssou Ndour doon féete woo un milliard am bi sax? Kii di 2003 boobu, 2003 boobu ak léegi 22 ans la de. Ba muy gagné 40 milliards yi ca Tchad ci li mu wax loolu, 22 ans la boobu ak léegi.
2003 nga xam ne ñun ci ay 7 ans, 8 ans la ñuy toll, alaaji.
Le cas de Tahirou Sarr moom, man moom sës naa ci miir bi moom. Man xaw ma ku mën a demati, kan moo mën a dem, ku mën a continuer dem, mais man moom sës naa ci miir bi moom. Man mënatumaa dem moom.
Yàlla xam na ko te nag.
40 000 fay ba pare dolli ci ne 2003 la gagné ci réewum Tchad, waxul Sénégal de, réewum Tchad, 40 milliards.
Ba li ma ci gën a yëm mooy Tahirou Sarr bi, Farba Ngom. Moom ay 2003 fekk na ko muy toj, mais Farba Ngom, alaaji, 2012 la commencé toj, 2012.
Waaw.
Presque xaw naa battre record.
Ko nga dem ba soo ko tuddee tudd kii yi nga yow ñu toll ci balance boo tegee Tahirou Sarr, balance bi kenn kenn rek la attan muy Farba Ngom ci réew mi.
Dafa ñëw accélérer la cadence.
Ñaari balance boo tegee bii, xam nga Tahirou Sarr moom balance bi moo ko attan, mais ci réew mi beneen balance bi Farba Ngom rek la fi attan.
Xam nga Tahirou Sarr Tahirou Sarr mënoon na wax ni maanaam marchand ambulant la woon la débuté di dóor dàqe ba ni mu duggee ci affaire yi nii, mais saa ci ay toogu cumbukaay moom la nekkoon.
Amul keneen ko fi jël balance bi attan la ku dul Farba.
Toogu cumbukaay mbër boo xam ne jamono jooju mbër bi ay 40 000 kase, 40 000, 30 000 la daan am.
Waaw.
Nga daan toog ci ay cumbukaay. 2012, alaaji, 2024 bu ñu tuddee Tahirou tudd Farba Ngom.
Farba relevé na défi nag. Farba relevé na défi de.
Ni Yàlla xam ne ni Ni mu relevé défi sax du ndànk si du 12 ans, 12 ans ki nga xam ne 2023 nee na mi ngi mbapat, maanaam 2023 boof na ci 40 milliards, te 40 milliards yooyu daf ko tudd rek.
Record la battre. 2023, 2003.
2003, waaw, 2003.
22 ans boobu ak léegi.
2003.
Waaw.
Moom boof na ci plus de 40 milliards. Farba moom 2012, 2000, 2000, 2000, 2025 bu ñu tuddee Tahirou tudd Farba Ngom, ba am ñu ko tuddee Fara Banque, ñi naan ko Farba City. Ndax li mu yor ci ay koppar ak li mu yor ci suuf.
Te nee na lépp la mën a justifier nag.
Kan moo koy justifier? Farba.
Ah, Farba loolu la ay avocat wax.
Foofu la réew mi toll.
Loolu la ay avocat wax de.
Foofu la réew mi toll léegi, alaaji. Moo tax réew mi moom, sëñ bi, man moom xam naa ni lii nag mooy encouragé càcc gu metti gi rek. Donc lii mooy encouragé càcc gu metti gi. Te xam nga Farba mi tey bu demee ba taxaw fii tey jàkkaarloog Sénégal yi naan dëggay mucc sëñ bi.
Moom de jamono bi moom bu ma dëkkoon Dakar naa jaay sama kër moom te xool fu ma jëm bala.
Balaa ñu koy nangu ci sa loxo.
40 000 famille du caaxaan de.
Dëkk Dakar wóoratul léegi de.
40
40 000.
40 000 famille du caaxaan de. Su ma dëkkoon Dakar moom bu ma fa amee kër moom naa ko wanteer de tel daw génn moom. Balaa Tahirou, balay gars yi di xool di këri Tahirou yi, sama kër di ci bokk.
Yàlla xam na ko, Tahirou Sarr de fi mu ne nii à tout moment Yow mi dëkk Ndakaaru, mën naa ñëw ñi la jugal sama kër nga toog de.
C'est Alaaji, dinaa jàll ci beneen mbir. Xam naa ne mbirum confrontation ci ñoom Aziz Dabala ak problème mu Aziz Dabala bi ña nga ca, waaye dama koy mujjee mu ñëw ci beneen mbir boo xam ne moo xew, muy wàllum Softcare, muy entreprise boobu rek nga xam ne jamono yi yëpp ñu ngi koy jàbbaa jonge ci réew mi. Waaye dafa mel ni am na benn audio boo xam ne génn na ci, muy ay wax yu doy waar yoo xam ne am na ci biir audio bi. D'ailleurs sax Observateur ñëw na ci tey. Dama lay bàyyi nga ñëwal ñu ci gën a ci ab gën a yaatal ci mbirum Softcare boobu.
Alaaji, amul audio bi, tegal ñu ko.
Waaw, audio bi.
Waaw, jàppandiwul. Jàppandiwul. Mu nekk benn audio explosif boo xam ne, Alaaji, xaaral ma teg ko sama téléphone.
Ok.
Ki nga xam ne mooy directeur bi, di kii Diallo, moom moo def audio bi. Mu nekk audio en tout cas authentifié et certifié boo xam ni effectivement moom moo ci wax ci proposition ak pression yi nga xam ni dund na ko ci mbir mi bi mu amee ak moom taxawaay bi nga xam ne am na ko ci.
Di liggéey, ñëw nañ sama bureau à quatre reprises, indaale alal yu bëri si valise, indaale ay cadeaux yu bëree bëri, ak aussi defal ma proposition lépp lu ma bëgg daal pour xeetu corruption. Su dee mënuma ko def si biir bureau bi foofu, ñu bàyyi ñu dem si restaurant ñu mën ko def foofu. Waaye comme man xam naa leen, jour boobu dama ne sama assistante na ñëw, su ñuy dugg rek mu ànd ak ñoom, moom tamit mu dugg toog, mu bañ leen introduire rek mu génn. Ma ne ko boo leen introduire ba pare, da ngay jël chaise yow it nga toog nga déglu. Su ko defee Yàlla defal ma ma am firnde si ñoom ak caméra de surveillance aussi nga xam ne mën na wone lépp loo xam ne xeetu cadeau la, mooy li ñu yore woon noonu, xaalis bi, valise xaalis ak ay cadeau yu bëree bëri sax. Gannaaw loolu tamit jot naa ay pression yu bëri ak ay menaces yoo xam ne si samay supérieur hiérarchique lay jógee, waaye ma ne leen man, quelque soit alpha, du ma dellu gannaaw, parce que lii santé population bi la ak it la nga xam ne dafa aju si sama wàllu ngor. Du ma wax loo xam ne gëmuma ko, du ma wax li amul. Man ngeen ma nag wàccee, man ngeen ma bu leen neexee ŋaññi, mën ngeen ma wax lu ne, su leen neexee sax mën ngeen ma rey, waaye du ma dellu gannaaw mukk par rapport ak man sama serment ak la ma xam ne moom laa fa fekkoon en tant que inspecteur assermenté. Parce que non seulement man maay directeur inspection bi, mais dama assermenté tamit, maanaam dama waat université, dama waat tribunal grande instance de Dakar, ba pare nekk point focal national inspection du pays. Beneen bi tamit ma jiite lu ñu naan commission